أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Ñuy sant Yàlla di dellusiwaat ci sunu ñaareelu bind ci téere bii di Muxtasaru Xalil. Tey ñu war a tàmbalee ci bunt bu njëkk bi, muy baabun. Ab bunt la boo xam ne mi ngi jëm ci laab. Ni fuqahaaw yi baaxoo taalif mooy dañuy njëkk jàngale laab, ndax ponk lislaam yi juróom moom la ñuy njëkk jàngale, julli jiitu ca. Te julli balaa wér laab day am, moo tax laab la ñuy njëkk jàng ak lépp lu ca aju. Buñ ca génnee dem ci julleeg lu ca aju, buñ ca génnee dem ci azaka, bu jeexee ñu dem ci koor, bu jeexee ñu dem ci xaj, tëj buntab ibaadaat yi. Laab nag buñ koy jàng ci sharia am na ci ñetti bunt yuñ koy jàngee. Benn bi mooy ci ñam yi ñu lekk ka naan. Lépp lu ñu wax ne laab na ci xeetu ñam yi, loolu la muy tekki mooy dagan na. Waaye loo xam ne ñam wala naan buñ ne la sobe la, xaraam na. Danañ ko jàng it ci buntab libaas, mooy yi ñu sol, lu doomu aadama di sol. Bu dee loo xam ne nee nañ sobe la rek, xeetu col goo xam ne sobe la wala ci sobe lañ ko liggéey, xaraam na ci jullit mu di ko sol. Sol jëm sobe nag bokkul ak sol yëre boo xam ne bu laab la, sobe gaar ca. Loolu moom dara nekkut ca ba nga koy mën a dindee nga door koo dindi. Yëre bu laab te suturaal awra mooy bi dagana sol. Waaye fi ñu koy njëkkee jàng te ma ëpp ci solo it mooy ci bunt bi ñu toll. Moom la borom téere bi tàmbalee: yurfau alxadasu wa xukmu alxabasi bil mutlaq. Yurfa def na yëkkati, danañ yëkkati alxadasu toj. Nit ki saa bu yëgee ne toj la na, te toj ñaar la, dafa am xadas asxar muy toj mu ndaw ak xadas akbar toj mu mag. Toj mu ndaw mooy ki amewul jàpp war a jàpp. Toj mu mag mooy ki sangu war. Ñaar yooyu yëpp yaa ngi koy amee bil mutlaq, ci ndox mu ñu joyal. Almaaul mutlaq mooy ndox moo xam ne boo ko yoroon ñu laaj la loolu lan la, da nga naan ndox, yem ca te muy dëgg. Waaye boo ne ndoxu nangam wala ndox ak nangam, tënk nga ko ci leneen, loolu mu xayat la, mënta laabal. Kon yurfau alxadas, toj mi ngi yëkkati ko bil mutlaq. Wa xukmul xabas, xukmul xabas atteb sobe, moom it ñu ngi koy yëkkatee bil mutlaq, ci almaaul mutlaq, ndox mu ñu joyal. Xukmul xabas mooy saa bu sobe taqee ci sa yaram wala mu taq ci sa yére wala sa barab, nga wut ndox moo xam ne du ndox mu set, du ndox mu mën a laabal, raxasee ko sobe ba sobe sa set na, jëmmam nekkatu fa, teewul atteb sobe mi ngi des yére boobu ba léegi. Bu dee sa yaram ba léegi ma nga fa def, boo jullee moom doo am julli. Waaw, parce que li ñu war a xam mooy ndox mi laab te mën a laabal, ndox moomu rek moo mën a raxas sobe. Moo tax saa boo raxasee sobe ba mu set ci ndox moo xam ne du mutlaq, xukmul xabas dafa des fa nga ko raxasee, moo xam si yaram wi la wala si yére bi wala sa barabu jullikaay. Foofu nga wut ndoxu mutlaq raxasaat ko yére ba wala yaram wa wala barab ba door a laab. Kon alxadas muy toj mu ndaw ak mu mag, yaa ngi koy yëkkatee bil mutlaq. Xukmul xabas atteb sobe it yaa ngi koy mën a dañalee bil mutlaq. Waaw, moo tax lu mat a sonne la, rawat na soxna yi nga xam ne ñooy faral di fóot yére. Yére bu taqee sobe, faw da ngay wut ndox mu set mu laab te mën a laabal, dindee ko sobe sa, door a jël sa saaboog ay mbokkam raxase ko mu set. Wala boo njëkkee saabu fóot ko ba mu set ak saabu ba, nga mujjee ca ndoxu mutlaq, mooy ndox mu laab te mën a laabal, mënta ñàkk. Almaaul mutlaq noonu la borom téere bi tuddee, waaye yeneen téere dañ koy tuddee at tahuur. At tahuur mooy ndox mu laab te mën a laabal, mooy al mutlaq, benn lañ.
Dafa am ndox moo xam ne mutanajjis la, sobe gaar na ca ba soppi ko, kooku amatul njariñ, dañ ko war a tuuri. Am ndox moo xam ne taahir la, laab na rek, ku mar mën nga caa naan, yëre yu tilim taxul sobe mën nga ko caa fóot, mën nga caa togg, waaye du tahuur. Ndox mi nga xam ne nag moom laab na te mën naa laabal, moom la ñu tuddee al mutlaq, moom la ñu tuddee al tahuur. Mu leeral ko ne waxu moom al maawul mutlaq maa mooy ndox moo xam ne sadaqa dëggu na alayhi ci moom ismu maa in turu ndox bilaa qaydin ci lu dul tënk. Al mutlaq mooy ndox mi nga xam ne danga naan lii ndox la yem ca te muy lu dëggu, waaye feek ndox ak nangam la, ndoxum suukar wala ndoxum zaafraan maawul ward wala ndoxum saabu, laneen loo ko tënk rek nekkutul mutlaq, mënatul laabal. Waaw, ndox moom fan lay bàyyi ko? Almaawul mutlaq mën naa bàyyi ko ci géej ga. Ndox mi moom bu jugee ci géej ga laab na, mën naa laabal. Yonent bi da ci waxoon baat yu gàtt te matale. Bañ ko laajee géej, mu ne huwa at-tahuru maa'uhu, at-tahuru maa'uhu alxillu maytatu. Mooy li nga xam ne ndoxam daa laab te mën a laabal, tahuur daa laab te mën a laabal. Méddam it muy jën ya fay dund ak mboolem xayawaan boo xam ne rabu géej la, même buñ ko rendiwul bu dee la dagan na, jullit mën na koo lekk. Wala muy ndox mu génn ci biir suuf, mooy teen yi ñuy gas, wala ndox mi bay ko ci robinet yi, wala ca dex ga, wala Yàlla jee taw nga taataan ko ci sa ndab, wala mu taa ci suuf yenn déeg yi, deq yi, yooyu yëpp rek ndox mooma bu fekkee soppeekuwul, ndox mutlaq la, laab na, mën naa laabal. Léeg-léeg nag ndox laab, ndox mi ni mu jugee ci géej ga wala ni mu jugee ci taw bi wala ci biir suuf si, nga def ko ci ndab loo xam ne moo setul, ba muy wàcc rek la woon ca ndab la soppi ko, dootul mën a laabal ngir loola. Waaye jëmmi ndox mi ca cosaanam foofu mu bàyyi ko lu laab la. Wa in jumia, ak doonte dajale nañ ko min nadan ci lay. Léeg-léeg tollu jamono yoo xam ne day lay lu bëree bëri, boo xëyee fekk lu newoon ci biit lépp day tooy. Waaw, lay boobu boo ko bu wàccoon ci ndab nga dajale ca loo mën a jàppe wala loo mën a sangoo janaaba, mën nga caa sangu, mën nga caa jàpp, mën nga caa raxas sobe, lu mën a laabal la. Aw baaba wala mu ruy baada jumudihi, gannaaw ak wayam. Ndox mi way ba def dégg, def glace, gannaaw gi mu ruyaat delluwaat di ndox, mën naa laabal, mën naa raxas sobe, mën naa jàpp, mën naa sangu janaaba. Aw baaba baada jumudihi. Aw kaana wala mu nekk suura bahimatin di desu bahima. Ndox mi nga xam ne da nga koo teg xar mi naan ci wala bëy wi, nag wi ba mu des, loola mën naa laabal bu dee soppeekuwul. Yemul sax bahima yooyu, waaye bu ci kalbu naanoon wala ximaar, mbaam ak yeneen xayawaan yépp rek, buñ naanee ba mu des, ndox ma mën nga caa laabal. Ndox ma mën naa laabal, des loola dara newut ci. Lenn ci saxaaba yonent bi ridwanullahi alayhim dañ doon tukki ba soxla woo ndox lool, dem ba yem ci benn déeg bu ne ci àll bi, ñu bëgg a jëfandikoo ndox ma. Amr ibnul Aas ne nañ moo laaj borom déeg ba ne ko waaw, ndax ndegment yi, rabi àll yi danañu naan sa ndox mi? Bi mu ko laajee njëkk kooko di tontu, Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu ne ko bul ko tontu, ñun ak rabi àll yi mën nañoo bokk ndox. Fa innana naridu ala sibaa'i wa taridu alayna, mën nañoo bokk ndox mi. Kon desitu xayawaan yi mën nga cee laabal. Moo tax mu ne aw kaana suura bahima, doonte bahima bu xaraama lekk la. Aw xaaidin, wala muy desitu ku amee dereti mbërëg, jigéen ji amee damul xayd, bu naanee ba ndox mi des, ndox moomu dara nekkut te mën naa laabal. Aw junubin, wala desitu ku amee janaaba, ki amee janaaba war a sangu, góor wala jigéen, bu naanee ndox ma des, desit loola it mën naa laabal. Aw fadlata taharatihima, wala desiti seen laab ñoom ñaar. Ndox mi nga xam ne ku amee janaaba moo ci sangu, moo sangu janaaba, ndox ma des, wala jigéen ju amee dereti mbërëg moo ca sangu, gannaaw bi deretam jeexee ndox ma des, keneen mën naa ñëw sangu ca janaaba wala mu ñëw jàpp ca, dara newut ci.
Wér na sax na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lenn ci waa këram daanañ sangu ci ndox, sangu cangaayal janaaba, ndox ma des mu sangu ci. Am na yoon muy sangu ci desut ummul muminina Maymuna. Soxna sa ne ko ah ndox mi de man maa ci sangu te dama amee janaaba. Waaye daa jàpp ne kon loolu warta mën a laabal. Yonent ne ko fa innal maa laa yajnub, ndox du amee janaaba, kon koy loolu dara newut ci. Kon desiti sangu ki amee janaaba wala mu amee woon damul xaydu, dara newut ci, mën naa laabal. Yooyu yëpp nag na fekk ndox mi li ci des nii soppeekuwul, amul ak soppeeku. Aw kasiiran wala ndox mu bari, xulita jaxaseef na ko bi najisin ci sobe, waaye sobe sa lam yuxayyir soppiwu ko. Ndoxu mutlaq mu bari sobe dem ca tuuti, sobe si soppiwul xetam, soppiwul cafkaam, soppiwul couleuram, ndox moomu it mën naa laabal. Waaw, ndox mi doonte wóor na ne sobe dem na ci, waaye sobe si tuuti la te ndox mi bari na, sobe si soppiwul ci xeetu ndox mi wala cafkaam wala couleuram dara, ndox moomu mën naa laabal. Waaw, wér na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne innal maa laa yunajjisuhu shay, ndox dara du ko sobel, illa ma gayyara lawnahu aw taamahu aw riixa. Waaw, ci yenn riwaay yi dañ caa dolli loolu, lu dul rek loo xam dafa soppi xetam wala cafkaam wala couleuram. Loolu Ibnu Maaja nettal na ko. Am na beneen riwaaya illa ma gayyara, wala beneen riwaaya bi nekk illa ma galaba ala, lu dul loo xam dafa not, illa ma galaba ala lawnihi aw taamihi aw riixi, wala illa ma gayyara lawnahu aw taamahu. Maanaam kon ndox mu bari tuuti sobe dem ci, boo ko gisutoon sax yow doo xam ne sobe dem na ca, ndax soppiwu ca dara, ndox moomu mën naa laabal. Moo tax ma ne bi najisin lam yuxayyir, sobe soo xam ne soppiwu ko. Aw shakka wala mu sikk sàkk fii muxayyirihi ci aji soppi ndox ma, hal yadurru ndax day lor, ndax loola soppi ko lu jotewul ak ndox dara la, nga ne bu soppee ndox rek ndox moom dootul mën a laabal, wala loola daa dëkk ak ndox taqoo ak moom ba bu ko soppee aayul dara nekkut ci. Waaw, dafa am benn qaacida usuliya, al yaqiinu laa yazaalu bi shakk, laa yazaalu wala laa yazul, loo ci wax baax na. Waaw, yow am nga yaqiin ci ne ndox mi ndox mu laab mu mën a laabal a ngi ne. Sikk sàkk gaar la, li ngay sikk sàkk mooy est-ce que ndox mi soppeeku na wala soppeekuwul, dara leerul la ci. Wala xam nga ne soppeeku na waaye da ngay sikk sàkk li ko soppi luy yàq ndox la, bu soppee ndox ndox ma dootul mën a laabal, wala li ko soppi aayul, bu yàq bu soppeem ndox du ca wàññi dara, ndox moom mën naa laabal. Waaw, ndax yaqin yi amoon ci ndox mi laab na mën naa laabal, sikk sàkk du ko fi jëlee. Moo tax mu ne aw shakk wala mu sikki sàkk fii mu xayrihi ca la soppi ndox ma, hal yadur ndax loola day lor. Day lor mooy mbir la moo xam ne jotewul ak ndox, lu mel ne aw ñam la dañ ko cee def, wala loo xam ne daa dëkk ak ndox wala ci ndox mi la juddoo, lu dëkk ak ndox wala mu juddoo ci ndox mi bu ko soppee aayul dara newut ci, loolu ngay sikki sàkk ndox ma mën naa laabal. Aw taxayyara wala ndox ma soppeeku bi mujaawirihi ca la dëkkaale ak moom. Aw taxayyara wala mu soppeeku bi mujaawirihi ci lu dëkkaale ak moom. Ndox daa dëkk ak benn matière bu mën di doon, ba matière booba soppi xet ak ndox ma wala cafkaam wala couleuram, waaye laalut ko fenn. Xëy na loolu daa am xet gu am doole ba jeexital ci ndox ma, loola it du wàññi ndox ma dara, du tee ndox ma mën naa laabal. Waaw, moo waral daanaka gox yi àdduna yi barab yoo dem da ngay fekk seen ndox yi xaw a wuute, ñii seen ndox saf lii, parce que barab ba ak ndox ma lam dëkkal rek loolaa koy soppi, loolu dara newul ci, mën naa laabal waa gox boobu yëpp. Wa in bi duhnin donte ak diw la. Waaw, duxnu diw buñ ko waxee fii nag mooy lépp lu niin, moo xam diwlin la, pétrole, essence, gasoil, karité, lépp lu niin rek laa saxa boo xam ne taq na ca kaw ndox ma, loola du ca wàññi dara. Duxnun laa saxa mooy ndab li daa defoon lu niin, raxas nga ko raxas ba mu set, ba li ci nekkoon moom set na, waaye saa boo ci sottee ndox rek yaa ngi gis jeexiti diw ga muy fay marqué ci kaw. Maanaam diw ga saful ci ndox mi, jaxasoowul ak moom ci biir, day feeñ di larxati ci kaw noonu rek.
Loolu mooy duxnun laa saxa, loolu it jéggal nañ ko, wàññiwul ndox ma dara. Mooy wa in bi duxnin laa sax, donte wuute am na ci, am na ñu ne ah kay loolu day soppim ndox, waaye li gën a wóor mooy lii mu wax dara newut ca. Danañ jàngaat baatu duxnin léegi ci kanam, muy duxnun xaalata, diw goo xam ne moom dafa jaxasoog ndox mi. Waaw, moom day soppi ndox ma, moom mënta laabal bu baax. Waaye bii mooy duxnun laa sax, luy feeñ ci kaw ndox mi rek, di feeñ ci kaw. Aw bi raixati qatiraani wi'aa'i musaafir, wala ci xeetu godron wu ndabul musaafir bi. Kii ne ci tukki, ndab lim def ndoxam bënn, mu am godron tayee ko bën bën ba, godron boobu xetam dem ci ndox ma nag, soppi xetu ndox mi, loolu it jéggal nañ ko ko. Waaw, masala mu mata teele nag, muy bi raayixati qatraani wi'aa'i musaafirin. Da ngay jël baat yëpp, ni ko yenn fuqaaw yi déggee, da ngay jël ñeenti baat yëpp door a dégg masala bi. Waaw, parce que ndox la koy soppi mooy xet gi, cafka gi, couleur bi. Bu fekkoon ne kon aji tukki ji ndabam bënn na, mu jël godron tay ko, godron ba di saf ci ndox mi, ndox moom mënta laabal. Wala godron bi soppi couleuru ndox mi, loolu du mën a laabal. Xet ga dong lañ wax bi raiha. Aywa, ñaareel bi mooy xatiraan, godron la ko lan la tayee ndab la, xet ga dem ca, loolu lañ ko jéggal. Waaye bu ko tayoon ak singom wala beneen matière, bu ca xetam demee ndox ma dootu mën a laabal. Ba tey wi'aa la wax muy ndab, waaye aji tukki ji nga xam dafa fekk ci àll bi ndox mu taa wala ndox mu nekk ci barab, xatiraan di ca xeeñ, loola it du mën a laabal, kon na nekk ndabam. Kiñ may li it mooy musaafir, waaye bu doon muqiim mayuñ ko loolu. Loolu mooy li gën a wóor. Aw wala mu soppiku bi mutawallidin ci lu juddoo minhu ci ndox ma. Ndox ñaare boo ko defee ci barab lu yàgg rek, da nga fekk yeneen mbir juddoo ca. Dana am ay wallax njaan, ay yeneen yoo xam ne ci ndox mi lañ sosoo. Yooye bu soppee ndox ma ak lu mu ko soppi soppi dara newut ca, ndox ma mën naa laabal. Kon lépp lu juddoo ci am ndox, bu ko soppee du ca wàññi dara. Aw bi mutawallidin wala lu juddoo minhu ci ndox ma. Aw wala mu soppeeku bi xaraar yi ci saxuwaayam. Ndox moo xam ne yàgg sax ci barab bi moo ko soppi, moo ko jox benn couleur wala moo ko jox benn caf, wala mu soppi xet ga, loolu it jéggal nañ ko, dara newut ca, ndox ma mën naa laabal. Kon mi ngi noonu, saa bu ndox soppi ko da ngay xool lu ko soppi njëkk. Waaw, li ko soppi moom ndox mi ñoo dëkk, wala dëkkuñ waaye ci ndox mi la juddoo, wala ndox mi yàgg gi mu yàgg sax ci barab bee ko soppi, yooyu moog mu bañ a soppeeku ñoo yem. Maaw mutlaq la. Ka milxin, comme xorom, comme xorom, xorom bu soppee ndox, moo xam xet ga la soppi, caf ka ba, couleur ba, dara newut ci, ndox ma mën naa laabal. Li muy wax nag mooy ñaare ndoxum géej, ku ne xam ne xaaliban day dëkk xorom. Xorom soosu ak lu mu ca saf, lu mu ca soppi, loola dara nekkut ca. Aw bi matruuxin wala lu ñu sànni, aw bi matruuxin wala lu ñu sànni, walaw xasdan, mu fetli li muy wax, walaw xasdan, doonte ci ak jublu la, doonte ci tay la, ki ko sànni moo ko jublu, min turabin suuf, aw melxin wala xorom. Koo xam ne moo tibb suuf def ci ndox mi ba suuf si soppi ndox mi, loola yi dara nekkut ca, parce que suuf ak ndox ñoo dëkk. Ku tibb suuf sànni ci ndox, doonte suuf si soppi na xet gi, soppi na cafka ga, soppi na couleur ba, dara newut ci, ndox ma mën naa laabal. Xorom kadalik, ku jël xorom sotti ci ndox ba mu soppi cafkaam wala xet ga wala couleur ga, xorom nag cafka lay gën di soppi, ndox moomu mën naa laabal, dara newut ci. Kon kamel xin gi mu njëkkoon a wax mooy xorom si nga xam ne mbell la, nga xam ne fi mu bàyyeekoo fii la sosoo, fii la juddoo, ca géej ga wala ca dex ga. Lii mooy xorom soo xam ne wala suuf soo xam ne yow yaa ko jël def ci ndox, du ca yàq dara. Waaye ci xawaayid yam la joxoon démb, nee woon na la wa ushiru bi law ila xilaafil mazhabi. Saa bu ma ne law rek am na wuute bu muy junj ci ngir mi. Kon am na ci ngir mi ñu wax ne xorom wala suuf boo ko tibbee def ci ndox, bu ko soppee ndox moom mëntu la laabal. Waaw, ndox mi taa ci suuf moom, suuf soppi ko moom dëppoo nañ ci dara newut ci. Waaye yow yaa jël suuf def ci ndox mi, wala yaa jël xorom def ci, am na ci ngir mi ñu wax ne ndox moom mënta laabal.
Moom nag àndul ci wax jooju, li mu wax mooy mën naa laabal, moo tax ne walaw xasan min turabin aw melx. Wal arjax la gën a lëng, la gën a wóor, gën a wér. Te ci xawaayid mi ba tey waxoon na la ci baatu tarjeex day junju Ibnu Yunus. La gën a lëng kon ca Ibnu Yunus. Mu jëlee ci bu wuute ndax seexatul ismi la. As salbu mooy rekki laabal ga. Mooy salbu tahuriya bil melx ci xorom. Waaw, suuf moom pare nañ ci, waaye bu dee xorom la. Masala mi pour mu leer, xorom ñaari xaaj la, dafa am al melxul maadani, xorom boo xam ne mbell la. Mbell la, fii la ko Yàlla sose. Am xorom boo xam ne masnuu la, ci usine ba la bàyyi ko, dañ ko doomu aadama ci liggéey. Léegi nag ci la borom xam-xam yi wax ñetti wax. Li borom téere bi indi mooy waxi Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani, borom Risaala. Waxoon naa ko keroog, moom kàngam la ci mazhab bi. Dañ ko daan wooyee Malik as-Saghir, Malik mu ndaw. Tabaqaam li tàmbalee ci moom jëm ci suuf, ñoom ñooy almutaaxiruun, ñoo ko jiitu ñooy almutaqaddimuun. Waaw, Ibnu Abi Zaydin moom mi ngi bokk ci ñi wax ne buñ jëloon xorom def ci ndox ba mu soppi ko it, loola du wàññi ca ndox ma dara. Waaye am yeneen borom xam-xam, am yeneen borom xam-xam ci mazhab bi, ñu wax ne buñ jëloon xorom mutlaqan, xorom su mën doon def ko ci ndox ba mu soppi ko, loola tax na ndox ma dootul mën a laabal. Moom lay law googu lay junj. Aywa, moo xam xoromu mbell la wala xorom boo xam ne dañ koo liggéey la. Ku ñu wax alxaabisi moo wax loolu. Kon ñaari wax ngi noonu. Am ñetteelu wax mooy ba ci gën a diggu doomu. Al imaamul baaji moom daa wax ne bu fekkee xorom su bàyyeekoo ca mbell ma la, doonte yaa ko tey def ci yàqul ca ndox ma dara. Bu dee xorom suñu liggéey nag, al masnuu, moom boo ko tayee def ci ndox, bu ko soppee ndox moom mënatu la laabal. Waaw, ñoom dañoo am foofu benn qaayida di wax ne melxu xorom al maadini ka turaab, mook suufa yem. Kon boo tayoon def ko ci ndox du ca wàññi dara. Al masnuu mooy xorom bu ñu liggéey moom ka taam, comme aw ñam la. Saa boo ko defee ci ñam bam ci ndox ba mu soppi ko, ndox ma dootu mën a laabal. Kon ñetti wax ngi noonu ci xorom. Mu ne wal arjax la gën a lëng ci Ibnu Yunus mu jëlee ci bu wuute. Gis nga wuute baa ngi noonu diggante Ibnu Abi Zayd ak alxaabisi ak albaaji. Kon Ibnu Yunus la lam gën a lëngal ca wuute booba mooy asal bu bil melx, asal bu rekki laabal ga bil melx. Wa fil ittifaaq nekk na ci dëppoo. Waaw, am na ñu ne tax wuute bi du wuute, xilaaf lafdi la rek. Parce que ñi wax ne xorom buñ ko tawoon def ci ndox it du ca wàññi dara, lañ jublu mooy xorom soo xam ne maadini la, mbell la. Ñi wax ne buñ ko defee ci ndox doot ndox ma dootul laabal, lañ jublu mooy xorom boo xam ne masnuu la. Kon xilaaf lafdi la rek. Moo tax muy laajaat ndax kon dëppoo nañu ala sal bi ci rekki laabaluk ndox ma bihi ci xorom in sunia, ndem liggéeyef na ko, bu dee xorom suñ liggéey. Waaw, ndax bu dee xorom si nga xam ne moom lañ liggéey mu bàyyi ko ca usine xorom ba, moom lañ def ci ndox mi ba mu soppi ko, ndax dëppoo nañ ci ne ndox moom dootuma laabal wala dëppoo wuñ ci? Am na ñooy dëppoo nañ ci loolu. Kon ña waxoon ne buñ ca defee xorom du ca wàññi dara, xorom ba taxoon ñu wax mooy maadin bell, wala boog dëppoo wuñ ci, ab wuute la, te li gën a wóor mooy ab wuute la, wax yu bokkul la, taraddudun. Kon wax na la ndox mi nga xam ne moo mën a laabal muy almaawul mutlaq, bu la neexee tuddee ko almaawu tahuur, ak yi nga xam ne nit mënoon naa sikki sàkk est-ce que yooyu war nañ cee mën a bokk, mu tudd leen ne ah kay yooyu yëpp mën nañoo laabal. Léegi li ci topp nag masaay li bëgg ñëw nii day wax xeeti ndox yoo xam ne moom mënta laabal, kenn du ci jàpp, kenn du ci sangu janaaba, kenn du ci raxas sobe. Moom lay wax ne laa defut laabal, laa duñ yëkkati am toj, laa yurfaul xadas wa xukmul xabas bi mutaxayirin ci ndox mu soppeeku, law nan ci couleur aw taaman wala ci cafka aw riixan wala xet. Waaw, ndox moo xam ne couleuram soppeeku na wala cafkaam wala xetam. Xam nga ndox dafa bokk ci xikma Yàlla, mu bind ko ci anam goo xam ne ndox amul couleur, ndox melul nenn, ndab loo ko sotti rek mu jël couleur ndab loola. Amul xet, amul cafka it, saful dara. Waaw, parce que ndox bu amoon couleur, xam nga ndox day mbir moo xam ne Yàlla da cee bind lépp. Wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy. Bu amoon couleur, am na ci mbindeef yi, ci doomu aadama yi, ñoo xam ne couleur sàngam neexut leen.
Waaw, comme ndox nag kenn mënu koo ñàkk. Boo amoon couleur dana am ñoo xam ne dana métti ñoom lool. Xeet yi noonu kasaalika, am na ñoo xam ne xeet lu mu neex neex bëgguñu ko. Bu ndox amoon xeet, ku xetam neexul dana métti ci yow, ndax ñëpp ko soxla. Bu amoon couleur it kasaalika, moo tax Yàlla bind ko ci amul ñett yooyu. Saa bu safee dara rek am na lu ca gaar. Bu amee couleur am na lu ca gaar, bu amee xet am na lu ca gaar. Léegi ndox moom xet am xet sàngam wala cafka sàngam wala couleur sàngam, li ngay njëkk xoolaat mooy lii soppi ndox mi, soppi xetam, cafkaam, couleur am lan la. Ndax lu dëkk ak ndox la, kenn mënu leen a tàqale. Wala li gën a bëri mooy ñoom ñaar ñooy ànd. Comme suuf. Wala luy tàqalikook ndox la, jotewul ak ndox dara. Bu fekkee lii tàqalikook ndox la, moom lay bëgg wax ni ndox mooma dootul laabal. Waaw, comme daal gis ne ndox mi am na beneen cafka, am na beneen xeet, am na beneen couleur. Te li ko soppi du lu dëkk ak ndox. Luy tàqalikook moom la. Ndox moom mënatu la laabal. Moo tax may laa duñ mën a yëkkati am toj, duñ mën a dindi atte sobe bi mutaxayrin ci ndox mu soppeeku lawnan aw taaman aw riixa. Bi maa ci loo xam ne yu faariqu day tàqalikook ndox xaaliban ci li gën a bëri. Loola di tàqalikook ndox xaaliban min taahirin, moo xam lu laab la aw najisin wala sobe la. Bu soppee couleur wala cafka wala xeet ndox rek, ndox moom mëntu la laabal. Mu jox la ci ay misaal, mu nekk duxnin, comme diw xaalata goog jaxasoo na ak ndox ma. Moom lañ doon wax ci gannaaw. Diw goo xam masalan ndab lii defoon diwlin wala beneen façon diw lu niin lu mënti doon. Raxas nga ko setul, nga def cam ndox. Ndox mi jaxasoog diw gi fi nekkoon. Ndox moom mënatu la laabal. Ndox moom mënatu la laabal. Bokkee wala nga raxas ko ba diw ga set na, waaye jeexit ga, jeexit diw moo naqaree dindi di feeñ ca kaw ndox ma, muy dux ni laa tax dañ paatoon, loolu dara newut ci. Te lu nga baax la. Waaw, foofu nag li fi mat a taxaw seetlu mooy léeg-léeg nit am koo xam ne day diw yaramam ci yenn yi ñu diwee yaram wala kawar. Mën naa nekk diw gu am doole ba boo dee jàpp, boo defee ndox ci say cër du yegg fa mu war a yegg. Wala diw gi taq say loxo, boo raxas loxo yi da nga ko raxas ba mu set nga door a jàpp. Parce que diw gi am na mu taq ci loxo yi, saa boo taq defee ndox ci loxo bi rek, ndox mi nekkatul mutlaq, diw gi soppi na ko.
Soppi na ko.
Boo ci jàppoo sam jàpp du wér. Moo tax yenn produit yu niin yooyu bu la taxee pour nga jàpp wala pour nga sangu, da ngaa war a raxas say loxo ba mu set wecc. Aw buxaari mastaka wala saxaaru cuuraay. Mastaka mooy cuuraay. Baat bi ci arab day nekk maqsuur comme day nekk mamduud. Mastaka u wala mastaka. Moom nag li gën a wóor mooy bu dee cuuraay yoo xam ne yow yaa ko jubloo def ci ndab li. Waaw, maanaam ndab li def ndox, nga ñëw faxe noo téyee cuuraay li, yaa xam da nga koo tëj wala da nga koo muuree dara, ba saxaar si dem ci biir ndox mi, soppi xetam wala cafkaam wala couleuram, ndox moom mënta laabal. Amma cuuraay boo xam da nga koo taal rek ndox jege ko, te cuuraay la tëjoo ko wala ubboo ko ci dara, ma ngay génn jëm fu ne. Loola moom ne nañ jéggal nañ ko, li gën a war mooy jéggal nañ ko, donte xaw naa jeexital ci ndox ma. Lu dul mu jeexital jeexital gu fës, nga xam ndox mi foo ko laalee rek yëg ne moom am na beneen caf wala am na lu ciy xeeñ, loola dootul mën a laabal. Wa xukmuhu, atteb ndox nag, ka mu xayrihi, daa mel ni atteb la ko soppi. Atteb ndox ka mu xayrihi daa mel ni atteb la ko soppi. Waaw, li soppi ndox mi bu dee lu laab la, ndox moom taahir la, laab na, doonte mënta laabal. Bu dee la ko soppi sobe la, ndox ma sobe la. Benn dañ ko war a tuuri, ñaareel ba ndab lam nekkoon dañ ko war a raxas. Buñ ko bëggee jëfandikoo waat dañ ko war a raxas. Moo tax mu ne wa xukmu, atteeb ndox, ka mu xayrihi, mi ngi mel ni atteeb la soppi ndox. Ndox mi daa soppeeku parce que café ci saf wala moo ci xeeñ wala diwlin wala yeneen yooyu nga xam ne yu laab la. Ndox ma mën naa laab na rek waaye mënta laabal. Bu dee deret ci dem wala beneen sobe ba soppi ko, ndox ma laabul, mënta laabal, dañ ko war a tuur. Wa yadurru, dana lor ba tey, bayyinu taxayurin, aji biri soppeeku, soppeeku gu leer gu bir, bi xabli saaniyatin, ci buumuk aji wëgg. Teen boo xam ne ay fas wala ay mbaam wala nag wala gëlëm, bahima yooyu lañ fay wëggee, moom la ñuy rootee ndox mi. Xam ne goj bi moom la ñuy takk ci bàyyima bi dàq mu dem. Bu ndox mi génnee ñu sotti, tekki buum nga, buum gi dawaat dellu ci biir teen ba. Xaaliban buy dellu day yóbbaale suuf ak ay bant ak yu mel noonu. Yooyu mën naa dem a dem ba jëmmi teen ba ndox ma soppeeku.
Am lu muy saf lu bokkul ak nam meloon, wala am lu muy xeeñ, wala mu am beneen couleur ngir yooyu. Waaw, loolu nag bu fekkee suuf dong la, suuf rek la, moom dara newut ci. Suuf moom moom ndox ñoo dëkk. Bu soppee, waxoon nañ la léegi, boo tayoon def ko ci moom soppi ko, dara newu ci. Waaye bu dee yeneen la, ay xobi garab lay yóbbu, wala ay bant lay yóbbu, wala ay neefaray daaba ba mu soppi ndox ma, ndox mooma mënatu la laabal. Waaw, day ndox ma day lor, mooy mënatu la laabal. Kon waya duru dana lor bayyinu taxayurin soppeeku gu bir boo xam ne mi ngi sababoo bi xabli saaniya, saaniya wala saaqiya, mooy buumuk kii root di rootee ak daabaam. Ba tey ka xadiirin lu mel ni ab déeg, Yàlla jee taw wala yol ndox mu yol mu bari moo fi jaar dajaloo ci barab bu xaw a xóot taafa, lu mel noonu moom it ndox mooma mën nañ caa laabe, laab na, mën naa laabal. Waaye saa bu soppeekoo bi raw si machiyatin ci neefaray jur gi, moo xam ay xar la wala ay bëy wala ay nag wala ay gëléem wala yeneen xayawaan yu fay dem di fa naan, boole ko di fa dem wanag di fa saw ba soppi ndox ma, loola mënta laabal. Kon bépp ndox bu taa ci àll bi wala ci biir dëkk bi, bahima yi ak xayawaan ya fay naan wala yooyu dugg ci biir soppi nañ ko, ndox mooma mënatu la laabal. Fa xadiir ni ki ab dégg bu soppi ko woon bi raw si machiya ci neefaray ay jur, aw biirin wala ab teen la, teen bi soppiku bi waraxi sajar ci xobi garab. Léeg-léeg teen bi garab gee ko tiim wala garab gee ko jege lool, xob yi di wadd ci biir teen bi. Aw tibnin wala xetax, dugub yi ñu bojj, liñ bojj xetax ba moo dem ci biir teen bi soppi ko, ndox moomu it mënatu la laabal. Kon aw biirin wala ab teen bu soppeeku, ndoxum teen ba soppeeku bi waraqi shajarin ci xobi garab, aw tibnin wala ab xetax. Mu indi bu wutee ne wal azharu, wal azharu la gën a feeñ ca Ibnu Rushd, moom it mu jëlee ci bu wute fii biiril baadiya ci teeni dëkki kaw yi, bihima ci ñaar yi mu wax muy xobi garab yi wala xetax bi, aljawaasu mooy dagana laabal ci ndox ma. Waaw, bu fekkee baadiya muy dëkku kaw boo xam ne mën naa am dëkk bi benn teen a fi nekk, wala sax nangami dëkk yi yëpp benn teen la ñu am, ci la ñuy root ñoom ñëpp, xobi garab dugg ci biir teen bi wala xetax dugg ci ba soppi ko, nga leen ndox mi mënta laabal. Loolu li muy tekki mooy waa dëkk yi bootu dootuñ laab, te mën naa am beneen teen sori na leen lool wala mënuñ ko am faneen. Bu boobaa day am qaacida bu taxaw sa kanam, muy almashaqatu tajlibu taysir. Dañ leen defal taysir, loolu dara néew ci, mën nañ caa laabee. Waaw, qaacida yooyu nag dañ koy sukkandikoo, waaye jëmmi qaacida yooyu dañoo soxla maanaam borom qaacida bi fan la ko jëlee, fu mu ko jëlee. Loolu waxi alquran la, wa maa jaala alaykum fi diini min xaraj. Te bokk na ci xaraj dëkk bu mat wala nangami dëkk ngay leen seen teen bi mënta jàpp, mënta sangu jàpp, mënta raxas sobe, te amuñ la neen nu ñuy def. Mi ngi noonu. Moo tax mu ne wala azharu la gën a feeñ fa Ibnu Rushd, te mu jëlee ko ci bu wute fii biiril baadiya, ci teen yi ne ci dëkki kaw gi. Lu tax mu tudd dëkk kaw yi mooy xaaliban benn teen fay nekk, bu yàqoo rek waa dëkk bu am jafe-jafe. Bokkul ak dëkku taax boo xam ne yeneen teen a nga fa. Bihima ci ñaar yi muy xobi garab wala xetax, moo xam xetaxu mboq muñ bojj la wala dugub wala ceeb buñ bojj, xetaxu lu mu doon rek, aljawaasu mooy dagana laabal ca ndox ma. Mu ñëw ci beneen masala. Wa fi jaalil muxaaliti, nekk na ci def aji jaxasoo al muwaafiq lu dëppoo ak ndox mi, lu dëppoo ak almaawul mutlaq, ndax dañ koy jàppee kal muxaalif comme lu wuute ak moom, wala dañ koy def comme lu dëppoo ak moom rek, benn lañ. Nazarun, waaw, nazarun yaani taraddudun, nazarun ak déngi déngi. Masala bi li mu bëgg wax mooy ndox moo xam ne muxaalit la, dafa jaxasoog la neen. Ci misaal, ndox muñ jëlee ci xàncu yenn garab yi, mais xàncu garab yoo xam ne day tooy bëri ndox, nga nal ko ba génnee ca ndox mu bari, wala ndox mu jaxasoog la neen lu mën doon. Waaye ndox mi bi mu bàyyi ko ci xàncu garab yi wala bi mu bàyyi jaxasoog la neen, moo ndoxu mutlaq mii nga xam dara demut ñoo yem, ñoo bokk couleur, bokk cafka, bokk xeeñ, amu dara wut lu wut leen. Waaw, ndax dañuy jàpp ne comme lee moom ndox mu jaxasoog la neen la, bu demee ci ndox mi Yàq na ko, mënatu la laabal, wala comme ñoo dëppoo ci law noog taamoog reexu yëpp dara newut ci, loolu ab wuute am na ci. Wa fi jaxlil muxaaliti, mooy ndax danañuy def ndox moo xam ne daa jaxasoog leneen, waaye al muwaafiq mi ngi dëppoog maawul mutlaq, wuute wuñ dara, ndax dañ koy def kal muxaalif comme lu wuuteeg maawul mutlaq rek dootul mën a laabal, am comme ñoo dëppoo rek dara newut ci mën naa laabal. Nazaru. Wa fi tathiiri, beneen masala, wa fi tathiiri nekk na ci laabal bi maa in ci ndox moo xam ne ju'ila defeef na ko fil fammi ci gémmiñ. Al famu ci luxa arabiya, bu la neexee sadd miim gi, bu la neexee bañ koo sadd, loo ci wax wér na. Xawlaane. Ndox mi nga xam ne dañ nit da koo def ci gémmiñam, masalan kii bëgg dem ca wanag wa amul fu mu def ndox mu yóbbu, mu seex ndox ci gémmiñam ngir bu tuuree ndox ba noppi raxasee ko awraam, ndax ndox moom mën naa laabal wala déet? Xawlaane, ñaari wax yi. Waaw, ndox moom nag ñetti xaaj la. Ndox mi yàgg ci gémmiñ gi ba daanaka ay lor la, nga xam day mel sax lu rattax, loolu moom dëppoo nañ ci ne mënta laabal. Ndox mi dugg ci gémmiñ gi léegi génnaat dara soppeeku wut it, moom mën naa laabal, dara newut. Ma ca diggante ba nag, ma ca diggante ba boobu nag moom la ñuy wax ni ndax mën naa laabal wala déet. Xawlaane. Moom la shaa'ir boo xam ne wal maa'u in ju'ila fil fammi fa fii tathirihi qawlaani inda salafi. Wax jooju nee nañ Sëñ Tuubaa ko way, parce que wér na ne Sëñ Tuubaa commencé woon naa way téere bii di Xaliil, gannaaw gi yeggaliwu ko, waaye bokk na ci bay dem sonnoon a way wal maa'u in ju'ila fil fammi fa fi tathirihi qawlaani inda salafi. Wa kuriha, wa kuriha sibeef na maa un ndox moo xam ne mustaamalun muñ jëfandikoo la fii xadasin cim toj. Ndox muñ jëfandikoo cim toj mooy ndox moo xam daa am ko ci jàpp wala am ku ci sangu janaaba. Waaw, waxoon nañ desitu bahima, desitu ku amee janaaba wala ku amee mbërëg, loolu mooy daa naan mu des. Waxoon nañ tamit fadlatu taxaaratihima, ñoom dañoo sangu mu des. Kon lii ñuy wax ni mooy waa ji day jàpp di taataan ndox mi di wàccaat faneen, wala muy sangu ndox mi di wàccaat ci beneen ndab. Ndox moomu bi mu paree soppeekuwul, du xet, du caf ko, du couleur, ndax keneen mën na cee jàpp wala keneen mën na cee sangu. Moom la wax ne loolu makruh la. Kon jàppal ne li commencé ci wakuriha gi pare na ci ndox yi nga xam ne mënuñoo laabal, yooyu wax na ci ba pare. Léegi dafa ñëw ci ndox yoo xam ne mën nañoo laabal gaa, waaye nag dañ koo sib, bañ koo jëfandikoo moo gën. Commencé ci wakuriha, sib nañ maa un ndox moo xam ne mustaamal luñ jëfandikoo la fii xadasin ci toj. Waaw, kii njàppam toj na, mu jàpp taataan ndox mi ba mu wàcc ci beneen ndab, sib nañ keneen ñëw di ci jàpp. Wala daa sangu janaaba, wala ku amee woon deret mbërëg la sangu, loolu mooy ndox mu ñu jëfandikoo ci mu toj, taataan ndox mi mu wàcc faneen, keneen ñëw bëgg cee jàpp wala mu bëgg cee sangu, loolu sib nañ. Bu doon ndox moo xam dañ koo jëfandikoo fii xëyri xadas, maanaam kii daa jàpp ndox mi taataan ko feneen, waaye bi muy jàpp tojlewul, da doon yeesal njàpp rek, tojlewul. Wala bi muy sangu, sangu ma du cangaayal ku amee woon deret mbërëg wala cangaayal janaaba, du sangu mu war, da doon sangu cangaayal yowmul jumaa rek, nga xam ne gën a wóoru mooy du waajib waaye sunna la. Wala da doon sangu ngir jeneen jëf joo xam ne sangu ma nekkul lu war, dañ koo sopp rek wala lu ñu sunnaal la. Moom la wax ne wa fii xëyri nekk na ci ndox muñ jëfandikoo fii xëyril xadas, ci lu dul toj, ndax moom dañ koy sib comme bee wala dara nekkut ca taraddul. Nga ñëw ci yeneen masala, mu ne wa yasirun, wa sib nañ yasirun ndox mu néew. Nga ne ko ndox mu néew nu muy toll? Amul tolluwaay. Waaw, ci aada daal yow li nga jàppee lu néew wala li waa gox bi jàppee lu néew, loolu mooy lu néew. Mu joxe ci misaal ka aaniyati wudu, kem ndabul jàpp, wa xuslin ak ndabul sangu. Ndab li nga teg bëgg cee jàpp, wala ndox mi nga teg bëgg a sangu, loolu yëpp dañuy jàpp ne lu néew la. Waaw, bu leen ndox moo xam nag moom kenn du ko xool naan lii nit da koy sangoo ndax ëpp na ci sangu, loolu mooy ndox mu bëri. Tuuti sobe dem ci, mi ngi nii bi najisin sobe soo xam ne lam yu xayir soppiwu ko, moom it sib nañ ko. Masala yi dañuy xaw a niroo, waaye woon nañ ndox mu bëri, ndox mu bëri sobe dem ci soo xam ne soppiwu ko, loolu dara newu ci. Ndoxu géej bët bu set sobe tuuru ci, waaye dara newu ci, mënu caa jaatal.
Waaye lii mooy ndox mi nga teg bëgg cee jàpp wala nga bëgg cee sangu, benn toq sobe bu tuuti nga xam ne boo ko gisutoon mënoo xam ne sobe dem na ci ndax soppiwu ca dara. Boo amee ma neen ndox day da nga koy tuur dem wuti beneen ndox bu loolu amul moo gën. Waaye bu dee ndox jafe na wala moom doo nga fa nekk, mën nga cee jàpp, mën nga cee sangu, dañ koo sib rek. Mu ngi noonu wa kuriha sib nañ kon, maanaam yiñ sib ci lay nurale ka aaniyati wudu'in wa ghuslin bi najsin, ci sobe soo xam ne lam yuxayyir, soppiwul dara ca ndox ma, soppiwul dara ca ndox ma. Innal maa la yunajjisuhu shay. Waaw, ca wax yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy ndox bu matee xullatayni, ñaari gutti ndox jëm kaw, loola mooy ndox mu bari. Lu notul couleuram, cafkaam, xetam rek mënoo caa wàññi dara. Bu ko yéesee nag, bu ko yéesee moom mooy mas li mi ñu toll, tuuti sobe dem ca, notul xet ga wala cafka wala couleur ba, sib nañ nga jëfandikoo ko. Aw walaxa wala xab fii ci ndox ma kalbun ab dawkat. Waaw, maanaam bu fekkee xab mooy xaj bi dugal làmmiñam ci biir ndox mi wala ci biir ñam wi yëngal ko ca. Mooy mu yëngal làmmiñam ci biir am ndox wala ci aw ñam, loolu moo tudd al wuluux, mooy wuluuxul kalb. Xaj noonu muy def muy wuluux, ba tey xinziir dana ko def. Waaye wuluuxul xinziir moom fuqaaw yi wut nañ ci tax, waaye Yonent sallallahu alayhi wasallam waxut ci, daañu ci ñëw ci kanam. Fi ñu toll nii mooy xaj bi dugal làmmiñam ci biir ndox yëngal ko ca, loolu mooy wuluux. Ndox mooma sib nañ ko ca jàpp. Waaw, loolu nag ci mazhab Imaam Maalik la, waaye yeneen mazhab bi ñoom dañuy jàpp ne ndox moom sobe la, sobe la, kenn waru cee jàpp. Waaw, parce que Yonent wax na ci xadis bu ñëw ci ay alfaaz yu bari, bokk na ci ba ñëw ca Saxiixu Muslim muy tahuuru inaa'i ahadikum ida walaxa fii kalbun an yaxsilahu sab'a marrat. Waaw, ndabul kenn ci yéen xaj xab ci, la koy laabal mooy mu raxas ko juróom-ñaari yoon, te benn ba ànd ak suuf, jël suuf wala leneen lu mën a setal rek bombe ko ba mu set. Am na ci yeneen riwaay ulaahunna wala uxraahunna wala ixdaahunna, na am bu ci ànd ak suuf rek. Waaw, comme nee na lay laabal ndab li, kon loolu li muy tekki mooy ñoom dañ koy dégg ne kon ndab la sobewu na, la ca xaj ba def noona sobeel na ko. Am na sax beneen riwaay boo xam ne moom daa wax ne fal yu requ, bu fekkee xaj ida walaxal qalbu fi inaay ahadikum, na ko na tuur ndox ma te raxas ko juróom-ñaari yoon. Ñu ne kon ndox moom sobe na, parce que bu sobe doon yoon du digle tuur gi. Waaye baatu fal yu requ boobu mel ni luñ dugal la ci xadis bi te bokkut ci, bàyyeekul ci wax Yonent sallallahu alayhi wasallam. Xadis bi ci alfaat yi wér yëpp baatu fal yu requ ñëwul ci. Boo demee ci Ibnu Abdul Bar bi muy wax ci masala bi ci at-Tamhid, dafa wax ne baat boobu mboolem xuffaat yi kenn riwaaye wu ko, baatu fal yu requ. Kon li gën a wóor mooy ci mazhabu Malik qaayida bi mooy lépp luy dund rek laab na. Kalbu ci boppam laab na, boo doon julli ab xaj laal la du yàq sa julli dara. Waaye lu bàyyeekoo ci moom ay rongañam wala lu génnee ci bakkanam wala ay taflitam ay loram yu génnee ci biir gémmiñam, bu la xaj maroon tey mën ngaa julli te doo raxas foofu mu mar la. Ci mazhabu Imam Malik, parce que lu'aabul kalbi laab na, moog lu'aabul xinziir yëpp laab na. Bu taxoon sa yére wala sa yaram wala sa julleekaay mën ngaa julleek moom. Loolu laa wax nag yeneen mazahib bi ñoom dañoo jàpp ne yooyu yëpp sobe la. Fu la xaj maree wala mu laal sa yére da nga ko war a raxas, wala boo julleek moom jullee nga ak sobe. Waaw, léegi nag Maalik moom gis na xadis boobu ni ko ñëpp gisee, waaye dafa jàpp ne xaj bi xab gim xaj xab ci ndox mi, yonent bi digle nañ raxas ndab li juróom-ñaari yoon, loolu taabud la. Waaw, yonent bi ko digle rek ñu war koo jëfee donte xamuñu àll bi. Tekkiwul ne xaj dafa sobe, tekkiwul ne xaj dafa sobe, parce que bokk na li mu tekkloo xaj mën naa rëbbu, boo ko boole na lëggi wala beneen rab la mu mattal la ko ba mu dee it, sariya digul la fenn na nga raxas fa gémmiñ ko taq wala nangam, kon laab na. Waaw, moo tax Maalik maanaam fa muy déggee moo foor moo kawe, radiyallahu anhu. Wa raakidun ak ndox mu dal. Raakid mooy ndox mu ne degg benn place, bokkul ak ndoxu géej bi nga xam ne du jamono ji mi ngi dem ak dikk di yëngu. Raakid mooy ndox mi dal, yoxtasalu te def na sangu fii ci moom. Ndox mu dal ay nit di fa dem di fa sangu, sib nañ ko fa sangu janaaba wala ku fa jàpp, ku ca laabalee sib nañ ko, wala ku ca raxas sobe.
Wa suuru shaaribi xamrin, ak desu naankatu sàngara. Waaw, kii naan sàngara xaaliban ak gémmiñam day taq sobe, parce que sàngara ci boppam sobe la. Moo tax muy leeral ne bu fekkee daa naan ba ndox mi des, ndox mooma sib nañ ku ca laabal. Sib nañ ku ca laabal mooy ku ca jàpp wala mu sangu ci janaaba wala mu raxas ci sobe. Wama ak ndox moo xam ne adxala dugal na moom naan katu sàngara bi yadahu loxoom fiihi ci ndox ma. Naan katu sàngara bi ndox mum dugal ab loxoom rek, sib nañ ku jàpp wala mu sangu ci ndox mooma. Wama ak loo xam ne laa yatawaqa du teet najasan sobe. Waaw, loo xam ne du wat ndi ko sobe, moo xam xayawaan yi baahima yi dund te duñu wat ndi ko sobe, faaruñ ko, dañuy maasale lépp. Ñooñu buñ laalee, ñooñu buñ waxee seen loxo nag mooy seen tànk rek. Buñ laalee min maa in ndox, loola jéggal nañ la ko, ndox mooma mën nga ca, sib nañ ko rek. Sib nañ ko, waaye bu la neexoon nga jàpp ci wala nga sangu ci. Xel mu baax de. Waaw, mel na nag man maa ngi jum ci maslu yu mujj yi. Waaye fi ñu toll mooy yi nga xam dañ koo sib. Li ñuy wax ci desitu naankatu sàngara bi, wala lu mu dugal loxoom, wala loo xam du teet sobe, lu mu laal wala mu dugal ca loxoom, bu fekkee ne naa mënuñ caa laabal, njuumte la. Aha kay, dañoo sib ku ca laabal rek. Sib nañ ko ca jàpp wala mu sangu ginnaaw wala mu raxas sobe. Laa in asura, waxuma bu jafee al ixtiraazu wattandiku minhu ci moom. Waaw, bu dee loo xam ne wattandiku ko daa jafe, lu mel ni muus wala janax nga xam ne xaaliban dañu ne ci biir kër yi, di laal ndab lu ne, di laal bagage bu ne, buñ laalee ndab li it moom dara nekkut ci. Yonent bi laajoon nañ ko ci muus bu laalee ndox, ndax ndox ma dana baax, dana ma laabal. Mu ne innaha min at-tawaafina alaykum wa tawaafaat. Dafa bokk ci rab yi dundu dëkk ak doomu aadama, di wër di dugg ci ay bagaasam. Yooyu wattandiku ko jafe na, moo tax bu laalee ndox mi, ndox mooma sibuñ ko. Baatu min maa yin bi wa maa laa yatawaqa najasat min maa, dalay won ne loolu ndox rek la, bu doon aw ñam la, bu doon aw ñam la dara nekkut ca. Moo tax mu ne moom mu gën koo leeral fii ne aw kaana wala mu nekk taaman di aw ñam. Bu doon aw ñam la naan katu sàngara bi lekk ba mu des, wala mu laal koog loxoom, wala xayawaan bi laal ko, loola du tax ñam woowa ñu sib ko, dara newut ca. Ka musammasin, ni ki ndox muñ tàngal ci naaju jant. Musammas mooy ci yenn réew yu tàng yi lool, nga xam ne boo génnee ndox mi teg ko ci naaj wi, man mën naa tàng lool ba boo ko laalee mu xaw a lakk sa yaram. Ndox moom sib nañ ku ci jàpp wala ku ci sangu. Loolu nag am na ay asar yu ci rot, doonte taxul mu dëgër lool lool. Waaye wax nañ ne Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu waxoon na ne laa taxtasilu bil musammas, ndox muñ tàngal ci naaju jant bu leen sangoo, fa innahu yurisul baras, day joxe jàngoro ji ñuy wax al baras. Am na sax ay riwaay yoo xam ne yonent bi lañ ko askane, ñu ne yonent bi naha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam anil ixtisaal bil musammas, tere na koy sangu ci ndox mu mel noonu, ndax lan? Yurisu al baras. Waaw, parce que comme nee nañ day joxe jàngoro moom, dana màtt ak du màtt daal, bañ a laal moo ci gën. Kon ndox moo xam ne dañ koo génnee ci naaju jant yi ba naaju tàngal ko, nga sib nañ nga di ko jëfandikoo ci laabal. Waaw, loolu nag du bokk ak ndox moo xam ne dañ koo tàngal ci safara. Ndox mi nga xam ne moom xëy na sedd la sonal, nga tàngal ko ci safara moom dara newut ca. Dara nekkut ca. Jàngoon ko sax ca Aljawhar Nafis wala ca Laxdari. Muy la woon ki mënta jëfandikoo ndox mu sedd, daganul muy tay di def lu koy waral sangu janaaba lu dul waajal na jumtukaay bu mu tàngalee ndox. Kon tàngale ci safara moom dara newut ci. Lu dul daa tàng lool. Waaw, parce que nee ndox bu tàngee lool ba booy sangu wala booy jàpp mënoo jël di sotti ci saw yaram, da ngay def ndànk ak di wattandiku bañ mu lakk la. Loolu day dàquwante xusoo gi ñu bëggoon ci jàpp ak ci jaamu Yàlla yi. Loolu it da nga ciy xiyaas lu sedd lool, ndox mu sedd lool ba booy jàpp moom it doo ko mën a sotti say cër na mu waree. Sib nañ nga jàpp ci moom it. Kon bu tàngee lool wala mu sedd lool ba doo ko bëgg mën a sotti say cër nam jaadoo, sib nañ nga di ko jëfandikoo ci laabal. Mu dellusiwaat ci naankatu sàngara bi, mu ne wa in ri at ndéem giseef na sobe, Wa in riyaat ndem giseef na sobe sa te mooy sàngara sa, ala fiihi ci gémmiñam moom naankatu sàngara bi, waqta istimaalihi waxtu wa muy jëfandikoo ndox ma wala ñam wa, umila nañ jëfee alayha ci atteb sobe sosa. Kon naankatu sàngara bi mu wër ne sàngara taq ci gémmiñam, mu jël pot bi naan, wala mu laal ñam wi, wala sàngara taq ci loxoom, wala mu laal aw ñam, wala mu laal ndox, wala beneen bahima bu dul teet sobe, sobe taq ci tànkam wala ci gémmiñam, mu laal ci ndox wala mu laal ci ñam, yooyu yëpp umila dañuy jëfee alayha ci atteb sobe sa. Nañ jëfee atteb sobe sa mooy bu soppee ndox ma, ndox mooma sobe la, dañ ko war a tuuri. Bu dee soppiwu ko nag te ndox ma bariwul, sib nañ ko ko jëfandikoo comme nañ ko waxoon léegi. Bu doon ndox mu bëree bëri dara néew ca, du ci wàññi dara. Waaw, bu doon aw ñam la it, naan ko sàngara bi taqal ca sàngara wala beneen bahima taqal ca sobe, bu dee ñam wuy ruy la, lu mel ni am soow la wala ab fonde wala ab laax yu mel noonu, ndox ñam wa baaxutul, dañ ko war a tuuri parce que sobe sa day yàq lépp. Wala muy ñam wu way lu mel ni ab ceeb la, waaye nag sobe sa ci boppam mooy nekk luy royaat di dugg ci biir, ba tey ñam wa dañ ko war a tuuri. Beneen masala, wa ida maata bu deewoon bariyun rabu jéeri. Xayawaan yi dund dañoo doon ñetti xaaj. Dafa am xayawaan boo xam ne barri la, ci suuf lay dund, am baxri comme jën, am beneen boo xam ne barmaa yi la, day dund ci ndox di dund ci suuf comme mbott ñoom wala timsaax ak yu mel jasit yu mel noonu. Léegi rab boo xam ne moom xayawaan barri la, du nafsin tey borom deret, saa ilatin deret ju yol, deret yoo xam ne mën naa tuuru di wàcc. Xayawaan bu mel noonu bu deewoon bi raakidin ci ndox mu dal, mi ngi mel ni bërigo bi nga def ndox, janax ji ñëw dee ci biir, wala beneen xayawaan boo xam ne ci suuf lay dund, wala mu yataxayyar. Léegi da ngay xool bu fekkee bi mu ci dee soppi na ndox ma moom dag koy tuuri, ndox ma mëntu la laabal. Waaye bu dee wala mu yataxayyar soppeekuwul, nu di ba sopp nañ nasxun ñu tànq ngacc bi xadrihima ci lu toll ni rab woowa dee ci biir ndox ma ak lu toll ni ndox ma, bi xadrihima kem rab wa ak ndox ma. Waaw, loolu mooy lan? Bu dee rab wu rëy rëy la dee ci ndox mi, da ngay tànq ci ndox mi lu bari tuuri ko, da nga ci wàññi lu bari. Bu doon rab wu tuuti it nga tànq tuuti rek. Bu doon ndox mu bëri la kasaalika, am na nu muy bëree jarul tànq dara, ndax loolu du ca taasir. Waaw, wala xaw naa bëri nga tànq lu yem. Bu dee ndox mu néew la it nga tànq ci lu xaw a bëri rek. Bu fekkoon ne nag ndox mi daa néew te xayawaan wu rëy moom lay gën mooy tuuri ndox ma yëpp, bàyyi ndox ma yëpp. Kon xayawaan boo xam ne ci suuf lay dund te am na deret bu mën a yol, saa bu dee ci ndox mu dal, du ndoxu géej wala yeneen, waaye ndox mu dal wala may taxayar te ndox ma soppeekuwul, nu di ba sopp nañ nasun ñu ngacc ci tuur bi xadrihima ci lu toll ni xayawaan ba ak lu toll ni ndox ma. Li ñuy wax nag mooy xayawaan bi daa ñëw dugg ci biir ndox mi dee fa. Amma bu dee daa dee ba noppi door a tàbbi ci ndox mi, moom dara newut ci, nañ ko génnee sànni. La ci des comme soppeekuwul dara newut ci. Mooy laa in waqaa waxuma bu tàbbee ca ndox ma mayitan mbir muy aji dee, dee na ba noppi door a tàbbi ci biir ndox mi, dara newu ci. Wa in zaala ndem dañ na taxayuru najisi soppiku sobe, laa te dañeewul bi kasrati mutlaqin ci bëri ndoxum mutlaq, fastuxsina rafet loof na ca lenn ca sëriñ sa, sëriñ yi ngir mi ab taxuuriya laabaluk ndox ma. Waaw, ndox moo xam ne sobe dem na ci soppi cafkaam wala xetam wala couleuram, ñu ne ndox mi sobe wu na, kenn mënatu koo jëfandikoo. Waaye ndox mi ñu bàyyi ko ci barab, ci misaal jant bee ko jam ba tàngaayu jant bi rey xetu sobe bi ci doon xeeñ, xeeñatul léegi, wala dindi na caf ga safatul, wala delloo na couleur ba ca cosaanam. Loolu daal du tee comme mas jaar na ci soppeeku rek, jaar na ci soppeeku te la ko soppe woon sobe la, fas tox si na. Yenn sëriñ si ne nañ ah kay ndox moomu rafet nañ ne mën naa laabal, dara newut ca, min baabil istihsaan, ndox moom mën naa laabal. Waaye wa adamuha ñàkk ngaa mën a laabal comme sobe jaar na ca, arjaxu moo gën a lëng fa Ibnu Yunus mu jëlee ci buute. Léegi nag la dindi sobe sa laa bi kasati mutlaq, bu doon kasru mutlaq la, comme tuuti ndox la woon, sobe dem ci soppi xetam wala cafkaamul ko ba ñëpp xam ne soppeeku na, nga ñëw yokk ci beneen maawul mutlaq bu bëree bëree bëri ba not sobe si, sobe si amatul benn taasir, loolu moom dara newut ci, dëppoo nañ ci.
Comme kasratul mutlaq moo dindi sobe sa, dara nekkut ca. Bu dañoon ci leneen lu dul kasratul mutlaq la wax ne fas tox si na ab taxuriya. Am na ci sëriñ si ñu ne loolu mën naa laabal, waaye wax dëgg ñàkk gaa mën a laabal arjax mooy li gën a lëng, moo gën a wóor. Waqu bi la nangoof na xabarul waaxidi, xabaaru kenn. Ngir yu bari lislaam bu soxlaa seede, buy déglu nit mu wax, day bëgg ñaari seede yu maandu. Waaye ndox mi laab na wala laabul, jërul ñaar ñu maandu, kenn doy na. Waqu bi la nangu nañ xabarul waaxid, xabaaru kenn, waaye ci charte in bayyana, bu leeralee wajhaha, anam ak sobe ga. Da ngay bëgg a jàppal, da ngay bëgg a sang ndox mi, da nga koy bëgg a raxas sobe, am koy la ndox mi kat daa sobewu, mënta laabal ngir nangam deret a ci dem wala nangam a ci xew. Waaw, da nga nangu xabaaram booba. In bayyana wajhaha, waxoon na la wa a'tabiru min al mafahimi mafhuma charte faqat. Kon mafhumu charte bi mooy bu dee kooku leeralut la, nee na la ndox mi mënta laabal rek yem ca, te bokku leen mazhab rawatina, doo nangu waxam. Yow gis nga ne mën naa laabal, kon sañ nga jaa laabal. In bayyana, bu leeralee wajhaha, anamuk sobewu ga, aw wala leerlut anamuk sobe ga, waaye ittafaqa, dëppoo nañ ñoom ñaar, moom mi lay wax ndox mi sobewu na ak yow mi mu koy wax, yéen a bokk, yéen a dëppoo mazhaban. Waaw, nga xam ne yow sa yéen a bokk mazhab, yéen a bokk lu ngeen jàppee muy lu sobe, yéen a bokk lu ngeen jàppee lu laab. Kon te moom xam na àttey laab ak sobe. Bu ñu la ndox mi mën naa laabal, mën ngaa jëfandikoo waxam. Bu ñu la sobe woon, mën ngaa bàyyi ndox ma. Bu fekkee nag bokku leen mazhab, faw dalay leeralal lu tax mooy la ndox mi mënta laabal, ndax mën naa am la ngiram jàppee mënta laabal ak li ko sa ngir jàppee yow bokkuñ. Moom mu sukkandikoo ngiram rek ne la mënta laabal, te yow sa ngir nangu na. Te lu nga baax rek.
Waaw.
Kon mi ngi noonu, foofu dañu nangoo xabaaru kenn bu leeralee ne nangam moo tax ndox mi ma ne la mënta laabal, wala moo ki mi waxal ñoo bokk benn mazhab. Wa illaa ndeem leeralut anam ga sobeel ndox ma, nee na la rek ndox mi mënta laabal te bokku leen am ngir. Fa qaala, wax na kan Almazari. Almazari wax na bi lum jëlee ci buuti nag waxi boppam, nee na yustaxsanu, def na rafetlu tarku. Comme daal nee na la mënta laabal rek, doonte waxul la lu tax, doonte bokku leen ngir daal, li gën a rafet mooy nga bàyyi ndox ma. Wa wurudul maa i, rotu ndox, ala najaasati, ci sobe, ka aksihi, mi ngi mel ni safaanam. Maanaam sobe si moo njëkk ci barab bi, ndox mi ñëw fekk si ko, wala ndox mee njëkk ci barab, sobe ñëw fekk si ko, sotti rek def ci la rek, yëpp benn la. Moom bu ko soppee rek ndox ma mënutoo laabal. Wa wurudul maa i ala najaasa wala wurudul najaasati ala al maa benn lañ. Saa bu xet soppee ko wala caf ko wala couleur, ndox ma mënatul a laabal. Waaw, loolu mooy bind bi tey.
Jazakumullah xayr.